Foofu laay duggee ci bisub la 20, Balla Gaye Siteu. Communication bi nga mujjee léegi fa la ñuy duggee. Commencé nañ ci dugg ci ay détails. Balla Gaye ku ko jege moo koy xañ làmb ji, làmb ji bu doon suba Siteu daan Balla Gaye, bu doon lii ci même communication bi. Te ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi leen di tudd ci làmb, ñoom ñooy génn di communiquer loolu. Est-ce que yoon la ci combat bu toll ne Balla Gaye Siteu?
Waaw, Balla Gaye xam na lépp, xam na li ko war ci làmb ji. Bu demee ba xam ne tey nit mun laa jege jaay la bay moom bàyyi làmb, xam na lépp, xam na lépp. Kon nag loolu moom jërul.
Koy daan mi ngi biir Géejawaay.
Loolu non, loolu ay waxin la rek. Balla Gaye moom sa waay yàlla may na ko may goo xam ni moom loolu moom bu ci desee rek moom baye boo adversaire am baye boo mu tëdd nelaw te xam ne yow mënu am ci moom dara. Balla Gaye yàlla may na ko loo xam ni moom sa waay bu nit jëloon dara jox ko mu naan ko àgg ci biir bi sax, yàlla may na ko loo xam ni tey xam nga dépassé na ko ci làmb quoi. Parce que tey bu dul dara am na ñaani ñaani waajur yi ñun ñëpp teg ñu seen bët muy benn. Beneen bi mooy ay famem gërëm nañ ko, ay mbokkam gërëm nañ ko. Kon ku ko bëgg a yàqal yaa yàqu. Li ci des nag doomu aadama soxor na soxor goo xam ne waxuma la nag Balla Gaye, mais mun na dem sax fexe taal këram ndax iñaan gi mu iñaan, mu bañ a tekki, mu bañ a, parce que tamit waaw non yow sa waay yow làmb yow xam yow kon comprendre làmb bul nit bañee nu ne lay doxee, fu ne lay jaar, fu ne lay jaar Non, fu ne lay jaar.
pour yàqal la.
Mais Balla Gaye tey fi ndool bu fekkee tey nekkul sa royukaay, ñeewoo ko, yow doo nit. Koo xam ne mook ay morom daal la à l'âge de 20 ans, 21 ans mu nekk roi des arènes, ah topp tey kër mbokkam yëpp tey teral na leen, ah yóbbu yaayam màgg deux fois, yóbbu papam jëndal ko oto, ah dugal yaayam ci kër, ah gérer ay rakkam, gérer ay rakku jabaram, gérer ay rakku, gérer rakkam tamit bu góor, ay jabaram, gérer ay doomam, ah nekk ci làmb dimbali ay nit, ah kooku tey yow bu fekkee ñeewoo ko yow doo nit. Boo ñee da ngay ñee ku baax, mais doo fekk benn quinze man boo xam ne wala koo xam ne wax dëgg yàlla tekkiwul dara ci société bi nga ni da nga koy ñee. Boo ñee da ngay ñee Balla Gaye mi nga xam ni wax dëgg yàlla sunu morom la, ñoo jugandoo, yàlla may ko teraanga ji, moom lay ñee.
Dégg naa dëgg de.
Mais am na ñoo xam ne tey loolu du la neex, dañ naan non ñoo jugandoo. Man Balla Gaye bàyyi naa wax ci moom, parce que su ma wax ci moom dañ man ma yow gëmoo sa bopp ndax li ma koy seedeel. Mais Mais loolu moo am Fallou.
da ngaa baax. Weexal sa nawle du tee.
Fallou loolu moo am. Ah loolu moo am. Man damay toog ba mu yàgg Balla Gaye woo ma téléphone, ñëwul sama kër, ma ñëw, mun ma xam naa yoroo dara. Li may may li ci gën a tuuti 100 000 lay doon.
Macha Allah.
Takk ko jox ma ko te kenn du ko yëg. Man su ma ko waxul moom musu koo wax.
Macha Allah.
Des fois nii ay détails yoo xam dañu koy séq man ak moom, jabaram sax du ko yëg, yaayam du ko yëg, rakkam du ko yëg. Mais ku mel noonu tey bu may roy, bu ma royul ko Fall kan laay roy? Teñ bokk nekk ci métier mi tey su ma bëggee ñëw diir ko mbagg tey man est-ce que nit laa te mu ëppale ma lépp? Du bëre bi, du xam-xam bi, du teraanga ji, du doole ji, du dara. Kon kooku da nga koy roy. Mais da ngay tourner wax ci moom sax. Am nay jamono maa ngi moom dañuy def bad buzz, xaw ma bad buzz. Suñ def yow gisoon nga leen bu ñu defee bad buzz yenn booy jug non Balla Gaye fi nekk nanga Balla Gaye day ree rek. Soo gisoon vidéo yi bu daan am, boo gisoon vidéo yi dina am buñ dajalee booy ba booy di wax Balla Gaye day ree rek, mais day jékki-jékki cabaxal benn baat bu ndaw mooy ba mu ne Kamam Town, ñun duñ Kamam Town rek bàyyi booy di wax nag. Ci laa demee sa open de presse bi defarlu benn blouson daan ni sa faire de Kamam Town. Mais biñ ma gisaatee mag Balla Gaye ñuy dund ñu ne ah ñi ku dugg ci ñoom yaa ciy des. Maa moom dafa am loo xam dañoo lié, man munuma am xolu kiñaan ci moom, mu munul am xolu kiñaan ci man. Kon ku mel noonu nag bu jubee bis dañ koy ñaanal yàlla defal ko ci jàmm. Képp koo xam ne daal ñi ngi wax naan da nga koy jéem a yàqal, yow yàlla na la yàlla yàqal. Waaw, képp koo xam ne daal yaa ngi dugg ci bis bi boo ko yàqal, yàlla na la yàlla yàqal. Suñu ferte la. Siteu bu daanee jàmm gën a neex, donte suma frère la di ko ñaanal jàmm, parce que ku dul dara même Jiili Sekk mi koy tëggal suma nit la, suma rakk la, jox na ma cër. Kon du bëreeg Balla Gaye tey rek, Siteu bëreeg man ba tey ñaawul, bëreeg man ba pare ñaawul, muy bëreeg Balla Gaye may topp naan Siteu lu ñaaw di ko wax lu ñaaw wala jiil du ma ko def, xalaatuma ko, dinaa ci wax lu rafet. Mais su ma amoon ndam ba may joxe Balla Gaye laa koy jox, su ma amoon ku may conseiller pour mu daan Balla Gaye laa koy conseiller, su ma amoon loo xam dama koy moytu pour mu yàqal ko, ñoom ñaar laa koy boole pour ñu moytu ñu yàqal. Mais bu ñëwee yàlla na ko yàlla, yàlla na Balla Gaye am ndam ci kawam. Loolu la àdduna di doxee, doyee nit ki lu bon. Mais nag képp ku jug pour nar a yàqal Balla Gaye ci combat bi, yàlla boo ko fekkee, yàlla na yàlla weer. Waaw, parce que combat buñ soxla la quoi.
Combat bu ngeen soxla la. Combat bi am na fu mu toll waa Géejawaay, parce que guy gi dafa daan Siteu avec manière. Kon Balla Gaye am na nu mu war a ñëwee.
Sa Thiès daan ko avec manière. Lac de Guiers daan ko par avertissement. Te booba tey Siteu ban ba ma ko daanee maa ko mujjee daan. Ngembam laalagul suuf. Xaw ma dégg nga maam déet. Balla Gaye ku ko yombalal combat bi yaa ko nax. Ku ko rombal combat bi yaa ko xañ na ne sa noon sama noon nga. Ki la laaj bi muy nekk Demba Diop. Boobu kenn xalaatul ni sax nit mun naa tëgg combat ak Siteu Balla Gaye.
Moo lay laaj di la laaj di la laaj ba combat bi taxaw.
Waaw.
War ngaa delluwaat sa ginnaaw. Loolu tubaab bi naan il faut reculer sauter mer déwén. Nga ni kii li taxoon mu laaj ma ba tey combat bi ñëw am na lu tax. Nga dem defaruwaat ñëwaat te xam ne sa rakk da koo daan.
Ok. Waaw, say rak.
Non, sa rakk ki gën a niil géejawaay Balla Gaye frère am la, man maa ko mag, maay grand frère am.
Waaw. Waaw.
Man bul ne say rakk, man maay lépp, maay grand frère, maay idole, man lay roy. Yaa ngi dégg? Nga ñëw tey bëre war a bëre ak moom.
Waaw.
Kon tey waroo ñëw rek daan ko, danga ko war a daan ne ko ki gën a niil géejawaay ci bëre muy man. Man maa gën a niil géejawaay ci bëre, man maa daan Siteu avec manière.
Ndeysaan.
Kon war naa ñëw ne ko guy gi mi la daan moo gën a niil sama guy gi, àgguma fi man, àgguma Balla Gaye fii ci bëre. Man xam naa loolu.
Ndeysaan baax.
Non, loolu moo am, loolu moom saa yi moo am, àgguma Balla Gaye fii ci bëre. Balla Gaye buñ takkoon bët yi mu tàllal loxo yi ma daw song ko fi mu war a déclencher, moom xam na ko.
C'est mais guy yaay wax lu garaaw.
Léegi nag déggoo ma, léegi nag kooku àgguma ko fii ci bëre, ma bëre Siteu daan ko. Yàlla nag mooy may ndam. Balla Gaye yorul ndam bay may boppam ndam pour ñu xam ko.
Waaw.
Mën ngaa jekk am doole am lépp ñëw ci combat bi ñu naan accim, fekk mbirum sunu borom la. Sunu borom mi nga xam ne mooy maye daal, ñu ngi koy ñaan yàlla ñoom ñaan ñëpp yàlla may leen wér, yàlla may leen tan ba bis ba kenn kenn ci ñoom dara bañ laa jot. Parce que wax dëgg yàlla Siteu du koo xam ne day toog ci télé tey nga koy laaj ci guy gi muy ma guy gi di wax ci moom n'importe quel nit pour négatif.
Waaw.
Parce que wanuma ko sama signature contrat ak moom sax dañoo demoon ba ne Siteu damaa ragal ndax daf ma jox cër bi ba ni làmb ji jeexee. Kon du ma mën lu tamit delloo ko at respect bi, mais Balla Gaye laa ñaanal ndam pour mu leer. Su ma amoon lu may joxe muy daan Balla Gaye laa koy jox.
Macha Allah.
Waaw, pour mu leer.
Ñaari état de forme yi bi nga ko gisee, Abou Seck démb gis naa ko mu génn démb, nee na ay sidit rek ngeen am di génn di wax.
Abo ah c'est que c'est que au passage ñu ngi koy nuyu.
Seck waaw. Seck démb loolu wax de, nee na ay sidit rek ngeen fi wane.
Am mbaa c'est que mbaa xam ne sama mbokk la.
Borom États-Unis. Abou Seck.
C'est que bi ñu bëree ba pare
Ndeysaan.
sama tante Maguette Ndiaye.
Waaw.
Sama tante Maguette Ndiaye mooy suma jabaru Papa Saer mi ñu ma tuddee, ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan. Sayer Seck. Macha Allah.
Léegi Seck xam nga ci biir stade bi dañ faa jàpp ne ba police yi commencé koo kajeeg sama boy ak yooyu, far yàlla mujjee ñu indi ko police Guédiawaye.
Waaw. Waaw. Ok.
Bi ma ñëwee nag après jiili na ma yow xamaloo bokk ak Seck, far ma dégganteeg yaayam bi ma duggee ci police bi ne leen bàyyi leen kii quoi, kii ndeket sama frère la.
Macha Allah. Ndeysaan.
Booba tey mag Seck wax dëgg yàlla comme mburoog soow li ñuy déggante bëriwul na, gëj naa koo dégg, mais mu xam ni làmb moom ay ñu ñëpp ay frère lañ.
Waaw.
Seck tamit am na ci droit ne sidit lañ wala pop la wala nangam, parce que làmb ni nga mën a déstabiliser sa adversaire rek ngay def.
Waaw. Mais état yow noo ko gisee yow?
Waaye état yi moom macha allah alhamdulilah, parce que Balla Gaye moom, Balla Gaye mu bëgg combat rek moom mën a yem, man ma bëgg combat rek. Soo ma gisee moom su ma entraîné waxuma la sidit waaye da nga di kii xanaa ay feer a nekk ci yaram bi. Waaw, mais nag man xam naa ne bëgg na ko. Waaw, fu wóor nag laa ko teg, du lépp la ñuy wax parce que nit ki moom du nëbbutu nekk ci ay bagages am ma di ko waxal yenn yi, mais daal xam naa ne bëgg na combat bi te incha allah bu Balla Gaye ñëwee Sénégal di nga xam ne beneen Balla Gaye moo ñëw quoi.
Waaw. Est-ce que li gars yi foog am na?
Comme nan?
Siteu, est-ce que gars yi dañoo jàpp ne Balla Gaye day ñëw bu taxawee da koy jàpp duma ko daan?
Non, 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 du loolu de.
Ok.
Balla Gaye du dàq sax Siteu.
Ah.
Non, du dàq sax Siteu. Wàcc diib yooru, wàcc diib benn benn, du dàqi sax Siteu.
Ah, yalmin bi.
Non, non, combat bi du ay da nga ko war a dàq ak day daw ak yooyu.
Combat yi mujj daa doy waar de. Ah.
Balla Gaye am na ñu ko wër, ay kàngam lañ. Balla Gaye bëriwul loolu.
Macha Allah.
Làmb ji ko daan rek la ñuy wax, ko daan rek mën naa bañ a arrière nag, waaye du ko dàqit.
Waaw.
Loolu moom maa la ko wax. Waaw, loolu moom sax ñun sax ñoo ko dul nangu.
Macha Allah.
Loolu du làmb. Siteu ñi ko dàq ñëpp amuñu ci ndam, kenn du ko dàq.
Macha Allah.
Man da dàquma ko.
Macha Allah guy. Waaw.
Damaa yor ba jàpp ko.
Waaw.
Waaw, ja dàq ko wóorul.
Erreur la de.
Gauche droite la quoi, day tourner ñaari côté yi. Te bu jàppee ci ginnaaw devanture yi ba tànk bi duggee mun na arrière même njool la, n'importe quelle heure mun naa arrière jàpp ci ginnaaw ci devanture ba.
Waaw. Waaw.
Te day tël, bu la tëlee mun na laa batir ñi, bu tëlul mun naa sukk xatar bi la téye ca ginnaaw ci devanture ba nooju la.
Ay waay bërëm la.
Non, saa yi li ma xam ci moom non dinañ ci waxtaane.
Ay la ah.
Dinañ ci waxtaane lu bari.
Mais yaay génn secret Siteu de.
Loolu laay bañ nag, moo tax ma la Balla Gaye du nekk nëbbutu nekk li muy nekk, ma toog fii di ratatati rek. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal ndam.
Ok.
Combat bu neex la, Sénégal yi ngi koy xaar, promoteur du ko ñaan yàlla, yàlla defal ko jàmm.
Waaw.
Wax dëgg yàlla moom tamit ku suqali làmb la, ba làmb ja rek lim ci jublu rek yàlla defal ko mu kawe njortam.
Waaw.
Loolu tamit waaw ñu ngi ko koy ñaanal quoi.
Amiin waay. Macha Allah.
Di wax ni daal combat la boo xam ne daal waa Guédiawaye bëgg nañ ko.
Macha Allah. Ñu ngi jëm ci tabaski de.
Waaw, ñu ngi jëm Tabaski. Fall, ñaara xar nga may jox. Yow Fall fi ngay génn ñaara nga may jox.
Waxal rek.
Saa yoo xam naa su may dem moom man sama ndéwénal dama koy yóbbaale.
Non, man danga ma naan man kay boo ma ñaata nga may jox rek fi ndool nii kay tele laa nekk de.
Fi mu toll nii moom sama bamba maase na man ak joo.
Ñu ngi jëm ci te ah dégg yow neel ñaata laa la jox rek ba dama grand ñaata laa la jox yow sama boy yow moom yàllaa ñu boole yàgg na.
Waaw, yàgg na.
Yow moom ñi doon ñëw sama kër sax duñ dugg bokkoo ci.
Ndeysaan, dëgg la.
Da nga gis nit koo xam day ñëw bëgg maa seet nga ne ko ah kooku sama grand la, boo ñëwee da nga may nuyu dugg ma waxtaan ak moom nga dem parce que tamit yàgg samay bool bay jili say nit lañ te it suma rak ngoon joxoon ma cër donte mar la lañ na xamee mais da ngaa boole ñëpp.
Dëgg la.
Kon Fall yow dañ lay ñaanal quoi géewaay doo fi dëkk micro mu wax lu ñaaw ci benn mbër même bu ko waxee di nga ko rakkaate mu ñëwaat muy man muy Balla Gaye muy Alioune Seye muy Sa Thiès muy ku mën doon. Gis nga bi fi booy xamul woon buzz bat buzz bi ñu doon def maag Balla Gaye booy boo ci toogal bu naree wax sax nga ne ko non bul waxee nii waxeel nii waxeel nii waxeel nii. Yow Fall ferte géej waaye nga même bu nit dee bëree dama koy xool ci combat Marley bi rek ñi ngi lay teg benn caméra bi Marley di bëre nekkoo gars yi teg la def la image du jour. Loolu mooy àdduna. Ñaari ginaar sax buy xeex sax am nga koy faral. Yow moom géewaay kenn nattaloo géewaay nga faral waaye tamit liggéey jotee sa liggéey ngay def. Kon da lay ñaanal yàlla defal la jàmm musal la ci accident làmmiñ musal la ci accident li nga xam ne moom ngay liggéey yàlla may la fasaaxa ba lépp wax ba mu saf doomu aadama yi yàlla mën na ko yàlla na nga dem ba mujj gi lëz moo daan ah Fall lii laa bëggoon nga dem ba yor say ñi lay liggéeyal. Waaw yàlla moom sabablu rek ñaan ko mu may la. Yàlla moom boo ko ñaanul mu rey la jëlee fi indi ñoo xam dañ koy tooñ di ko ñaan mu may leen moo ñu ko wax ci alxuraan. Kon yaakaar naa loolu mu ñu wax nag di ko jëfee baax na ci aw ci yoon tamit baax na ci. Waaw yow di la bëggee bu baax a baax mais xarit daal saay boo ne ma ñaata nga may jox daal après mën naa waaw xarit daal moom yaa ma gën a xam.
Def loo mën, wax loo mën. Baaru.
Waaw mais nag waaw am nañ ci yaakaar ndax tabaski moom ren moom incha allah nekk na tabaski goo xam ne wax dëgg yàlla tabaski gu neex la parce que tamit xar yi gis nga deer ni mu ñëwee. Waaw wax dëgg yàlla sunu maman Aïda Mbodj tabaski gi xam nga boo yoree 20 000 francs sax di nga tabaski. Kon loolu sant yàlla la quoi. Bu doon tey loo xam ne wax dëgg yàlla da nga yor sa xaalis doo tabaski wala mu seer nga ne ah mais gurgur nañ xar yi boo yoree 20 000 30 000 di nga tabaski bu jàllee loo am nga loolu moo wax dëgg yàlla buñ leen solution wul waaw kon ma yaakaar ni kon doo solution ko def lu baax.
Waaw.
Te tey Pastef ñu fa nekk xaaj bi wax dëgg yàlla seen salaire ñi ngi ci génn di jàppale ñu war a jàppale. Waaw yow gis nga ko Cheikh Thioro Mbacké gis nga ko keroog geste bi mu defoon
Waaw, geste bu rafet bi, waaw.
sunu booy bi Douglas bi ma demee def benn vidéo ne ko sëñ Cheikh Thioro maa ngi lay woo na bàyyi jili sëñ Cheikh Thioro bàyyi jili def ma woon rapidement ne ma sëñ Cheikh Thioro nee na nga ñëw fa heure tel ma ñëw fa heure tel.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Thioro yéegal ma ci kaw ndeysaan ak yaru ba ak taalibe gi ci la ma ni carrément sa boy boobu nangam nangam waxtaan ak man xel ataaya jox ma daal di jël 500 000 ndànk bëggul sax muy jug ci kaw te maa ngi moom rek a nekk ci néeg bi de. Ndeysaan sama xel dem ci Seydina Ousmane ak kersa ga.
Waaw.
Seydina Ousmane ba mu nekkee ci néeg bi lëndëm bi ndeysaan di simmiku ndax kersa bi mu ne tubéy ji car dafa jékki-jékki rek takkaat tubéy ji ndax kersa. Sëñ Cheikh Thioro noonu ndeysaan la def jël 500 000 jox ma ko ndànk daal ne ma na muy envoyé kii di ma jox ko ministre bi.
500 000.
Te loolu sareel la sëñ Cheikh Thioro kenn dégg ko budget de état député la.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa loolu ak xar yu bëri yoo xam ne wala mi ngi jàppale doomu aadama yoo xam ne nit yëgu ko bari na ci ay morom nag. Am na ci ñoo xam tey ñi ngi Pastef tey wax dëgg yàlla dañoo laaj solution dañoo laaj tamit di génne li ñuy liggéey di génne tamit ñoom fi ñu jëmee réew mi wala fi ñu bëggee jëmee réew mi.
Waaw.
Tey ku ci mel ni booy bi nga xam ne mooy taal lamp yi rek booy Jean Michel booy bi amagul 30 ans wala mi ngi doog am 30 ans mais tey ñi fi nekkoon tey am 50 ans 60 ans depuis 1960 ba tey bu leen joxee liggéey boobu ASER ñoom ñu war koo defar bi maanaam ñoom dinañ toog lu tolloog 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans booy bi ci 6 mois la ñëw defal ci loo xam ni ñu toogoon depuis mandat 12 ans defaruñ ko.
Waaw.
Booy bi bëri na ci dëkk yoo xam ne tey amuñu woon courant dëkk ñu fa woon sax booy bi dafa yóbbu foofu courant ñooñu léegi ñi ngi ñëwaat ci dëkk bi léegi
Macha Allah.
foo xam ne poto mosu faa jaar booy bi samp na fépp poto. Man li ma jot ci Jean Michel tey ay sollicitation bu waxal ñu Jean Michel lii waxal ñu Jean Michel lii waxal ñu Jean Michel lii mais man gëm naa ni man damay mujj nekk ambassadeur ASEL. Jean ah non si parce que man li may gëstu man day mel ni maag Jean Michel ñoo dëkk. Waxal ñu parce que waaw parce que def naa benn vidéo rek viral na ñu ni ah guy gi kat nangam nangam ba léegi kuy woo Jean Michel donc naan booy bi taal lamp yi.
Macha Allah, ni rafet na. Waaw.
Gis nga Ngagne Demba Touré keroog bi ñuy def seen conférence de presse bi Ngagne Demba Touré mi naan booy bi taal lamp yi rek affaire yooyu.
Ndeysaan.
Xam nga ay ñoom Abbas Fall tey ku ci wax booy bi taal lamp yi Jean Michel léegi amatul turu Jean Michel. Xam nga ku ci mel ni Abbas Fall gis nga liggéey bi mucc ab bi mu liggéey li muy toog ci dëkk bi bëriwul mi ngi génn di wuti partenaire fu réew mi jëmee kanam parce que dañuy bañ di échec parce que réew mi lim leen jox ñoo tax ak fi ñu fekk réew mi ak fi ñu bëgg a yóbbu réew parce que fekk nañu réew mi defeenu.
Macha Allah.
Ñu yëkkati réew mi, toogal ko, taxawal ko. Léegi nag dañoo bëgg ràbbali réew mi mu dox. Te tey ñi fi nekkoon dañ fee yàq loo xam ni ñoom tey buñ ñëwee rek ndeysaan ñu fekk mu demee nii rek sant yàlla. Réew mi anamu tey salaire yaa ngi dox, ndox maa ngi wàññeeku, courant baa ngi wàññeeku, ceeb bi, diwlin, pomme de terre. Daaw fàll heure bi nga demee Touba màggal gi, saako pomme de terre 50 000 lay jar, nga jënd ko jaay ko 60 000 te mënoo koo gis.
Macha allah.
Mais ren mi ngi jar 8 000, mi ngi jar 4 000, mi ngi jar 4 500. Boo ko xaajee saako pomme de terre ñi ngi naan ñu ngi koy jaayee 4 500 wala 4 800, mu wàññeeku.
Macha allah.
Ah, pomme de terre bi noonu, ceeb bi noonu, diwlin bi noonu, farine bi noonu, ndox mi noonu, courant bi noonu. Courant bi dégg nga fan yéen ñu naan non sedd bi moo tax mu wàññeeku. Kon loolu wàññeeku na. Ah, ak yeneen ak yeneen. Fall nañ Fall na leen jàppale ñoom ñu liggéey, jël fi ñu jëlee réew mi ak fi ñu ko bëgg a yóbbu.
Macha allah guy gi am na solo. Waaw. Waaw.
Tey man yow tey ku mu mën a doon dañoo war a jàpp ci ñoom ñu réew mi jëm ci kanam.
Dëgg la.
Amul kii Pastef la, amul kii Kuluna la, amul kii APR la, amul kii ñëpp ñoo war a boolewu nekk seen ginnaaw ñu liggéey réew mi jugaat ci kanam.
Dëgg la.
Parce que Afrique ñun liñ am ñun rek ñoo ko am. Ñun Sénégal ñun ñëpp ñu bëgg.
Waaw.
Am premier ministre boo xam ne waxuma la Afrique mais àddunaa ko bëgg.
Macha allah.
Bu njëkk da ngay gis premier ministre dem ci dëkk, premier ministre bi moo koy recevoir. Mais léegi premier ministre bi dem ci dëkk, président moo naan hey premier ministre bul génn, président baa ko naan bul génn, man maa koy recevoir.
Macha allah. Macha allah.
Ndax loolu tey loolu suñ sak la ñun sénégalais yi. Ousmane Sonko boo ko gisee fasaaxa ba nekk ci moom, yàlla moo ko ko defal.
Macha allah. Am na solo. Macha allah.
Seydina Ousmane malaaka yeeg yonante beeg yàlla sax da ko rusoon. Seydina Ousmane ñëpp ko rusoon.
Waaw.
Li loolu jël na ko ci turandoom, loolu jël na ko ci turandoom. Te Seydina Ousmane yàlla may na ko loo xam ne ci àdduna ci yonante yi moom rek la ko may.
Macha allah.
Seydina Ousmane rek lay yonante bi fanaanee ñaanal guddi ba ba set. Moom rek la yonante bi fanaanee ñaanal guddi ba ba set. Ne yàlla Seydina Ousmane li mu dese yàlla barkeel li mu dese.
Macha allah.
Seydina Ousmane di ko ñaanal ci la ne Seydina Ousmane mënutu la defati ci àdduna lu koy lor.
Lu mu def njëriñ la.
Yaa saa loolu rëy na de fàllu.
Macha allah, am na solo. Buñ ko toppee duñ fi jóg.
Seydina Ousmane la ni yàlla mënatu la, yonante bi moo ne Seydina Ousmane mënatu la def ci àdduna lu koy lor, mi ngi ci alxuraan.
Mënatu la def lu koy lor. Dëgg la. Waaw. Loolu am na solo.
Kon nag defe naa kii am na lu mu jël ci turandoom, nañ ko ko nangul.
Macha allah.
Seydina Ousmane Sonko boo toogee ak moom, man su ma toogee ak moom, mais boo toogee ak moom yow boo dee ko ko bañ nga, yow di nga xam ni carrément li may wax dama ko teg ci samay wax rek, mais kii du ko ñuy bañ,
Ndeysaan.
kii du ko ñuy bañ.
Waaw, sénégalais yi wane nañ loolu ci moom ci làmb.
Baayu soxna Xadija biñ ñëwee ne ko Mouhamed lañ bëgg a labatal soxna Xadija, lu mu wax? Mouhamed du ko may may sama doom. Mais biñ ñëwee boobu jamono boobu sàngara ñoom araamagul ci ñoom, dañ ko naanal mu naan.
Waaw.
Bi mu naanee ñëw solo ko yére, jamono boobu boo solo yére rek maye nga. Ñu ne ko Mouhamed lañ bëgg a labatal Xadija, mun ah loolu koy def naa ko bu yàgg.
Waaw.
Bi mande bi dañuy ñëw mu gis mu man kañ laa sol yére bu bees, ñu ne ko ah bàyyi yow nga maye fi soxna Xadija démb ba pare, ah waaye bàyyi mbaa da ngay nax, bul waxaat mukk su noonu di ñu ree. Mu leen Mouhamed du ko ñuy bañ, saytaane may foye rek.
Macha allah.
Loolu dafa am ñoom boo nekkee ñu uniquement intérieur li nekk seen xol bokkut ak ci kanam lay nekk, zahir ak baatin bokkul.
Waaw. Feeñ. Waaw. Dëgg la.
Waaw, di leen ñaanal jàmm daal, seen nguur gi yàlla dafa leen jàmm, yàlla mënu ko, yàlla na ko yàlla def.
Macha allah. Macha allah. Amiin waay.
Pastef ñun ñëpp ñu jàpp ci. Man moom lu ma ci mën dinaa ci taxaw jàpp ci ba bépp mbër boo xam ne yow bëreetoo, wala bépp mbër boo xam ne tey bëreewoo, wala tey sa làmb demeewul noonu, ci nguur gi nga gis ci sa bopp bu baax a baax.
Ñu ko macha allah. Waaw.
Parce que bëri na ci ay projet yoo xam ni tey ñu ngi ci, ñu ngi koy waaj, te incha allah buñ ci àggee ni xam ni Pastef du seen biir rek, ñoom pour ñëpp la, Pastefu Sénégal la quoi.
Macha allah. Jaajëf guy gi, bëgg naa ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan Fall, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu fekkee wax nañ la xool lu ëpp la, waaw yow sunu frère nga, boo ñu woowee dañuy bëgg a développer.
Lépp rafet.
Bu fekkee wax nañ fi lu jub sunu boroom la. Di wax daal ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, yow di la ñaanal jàmm ba ci beneen numéro bu ñu jullee ba pare, parce que xam naa boobu la ñuy doog a dajaloo suñu biir pour entraîner suñu entraînement yi, jublu suñu combat yi nag.
Waaw. Waaw, ñu tolloo ci kay.
Bu boobaa di nga gis beneen guy gi, parce que léegi guy du guy gi boo xam ne wax dëgg yàlla dina tëju ci ruqam, dina génn nekk ak sumay frère, parce que combat yi moo ñoo laaj loolu quoi.
Macha allah. Waaw. Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, noonu la demee. Bu ñu seqee ak moom waxtaan nii lay demee. Guy gi la wax naa leen ko, ndaanaan la, champion la, dafa bokk ci làmb. Moo tax saa su ne bu ñuy waxtaan ak moom, waxtaan bi li ci yaatu lépp sax du xaj ci émission bi. Moo tax nii lay demee. Am nañ mbégte ak moom ci kontaante, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne suñu frère la. Saa yuñ ko soxlaa dañu koy yombalal. Des fois duñ ko sax tàggu, dañuy ñëw duggee ci këram ni mu ñu neexee, parce que loolu yàgg nañ man ak moom la. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko lépp lu mu bëgg ci carrière am, moom moo ko xam.
Yàlla na ko borom bi defaral. Sunu ñaari frère dañoo tukki, guy gi wax na ko léegi, muy Douglas numéro 2. Chaque jour ñu ngi déggante. En ce moment mu ngi Maroc, moom ak ki nga xam ne moom mooy Bib Diop. Ñu def geste bu rafet, ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu ne di faju. Yàlla na leen suñu borom gën a wéral, gën leen a kàttanal bañ dellusiwaat ci réew mi, nekkaat ci seeni entraînement bu baax a baax a baax. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp. Joo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko kontaante, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais joo dafa am sam benn jabar boo xam ne bopp loolu lañ koy wax, dafa ubbi salon ndeysaan di ci daan dooleem. Ñi ngi wax gaa yëpp nañ ko jàppale. Mu ngi nekkee ci Géejawaay, marché bu bees, salon de coiffure la boo xam ne moom moo fa nekk di daan dooleem. Gaa yi nañ ko jàppale parce que jigéen ju man góor la, day liggéey bu baax a baax a baax di daan dooleem. Moom bopp la, mi ngi fa ak ay employé am, boole patt ak organisé. Waaw, wax naa ko coiffure yaa ci mën, loo coiffé wul baaxul. Cheveux naturel mu ngi fa, létt mees yëpp la koy doxal. Kon ñi nga xam ne ñooy béy bi war na fa ñëw guy gi.
Baby Fashion.
Waaw.
Waaw, moom it dañ koy ñaanal yàlla entreprise.
Mu defaral ko de.
Non, mooy bébé koy defaral yow, bébé ibbi entreprise.
Béy bi tamit ci yooyu la yëngu.
Non, Baby Fashion.
Ah, mais bopp la tamit mu ngi toj marché bees.
Non la yow bébé lu mu la bébé lu mu la jaayul ci sariya, lu mu la jaayul ci gerefaas, lu mu la jaayul ci saabu, lu mu la jaayul ci dàll poset baaxul.
Waaw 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 waaw.
Bébé kay, Baby Fashion yow kay yow.
Mais bopp la nag.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, bébé koy defaral.
Waaw,
Man sama jabar moo nekk top number one. Déggoo ma xanaa.
macha allah. Kon est-ce que duñ collaborer?
Waa yaa ngi doog a ñëw.
Ok, waaw,
Baby number one ba bopp la nekk number two.
dama tuub ñu collaborer yëngal.
Number two, waaw. Yeah, come and fire man.
Noonu la demee, noonu la demee.
I'm on guard.
Bopp la numéro am 76 510 51 19, 76 510 51 19. Mu ngi foofu Géejawaay marché bees. Boo wàccee garage Kalando Thiaro yi rek, boo avancé tuuti foo laajte salon bopp la ñu wan loxo. Noonu la demee. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jaajëf joo.